Da nga daan accepté, mais bi Ndeye Fatou ñëwee dafa dindi kiiraay yi. Moom dafa ñëw daan ne maa ngi nii. Léegi nag après ci Ndeye Fatou nga naan ah bon, kon Kader sax kon nii lay def. Waa kon Sonko bi nga kon nii lay recruter diw sax, commencé remettre en cause ñii fu ñu jànge, fu ñu jógee, xam nga, parce que loolu lépp Ndeye Fatou moo ñëw dindi kiiraay gi. Moom moo ñëw moom di gatsa gatsa ak Sonko quoi.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Cheikh Bara, ñetti jigéen ñi laa lay kiil nga kii, ndax ñoom jàpp naa ne seen opposition dafa leer nañ te ay journaliste la, ku mel ni Aïssatou Diop Fall, Binta Diallo, Ndeye Fatou Ndiaye. Binta moom na Binta léegi yor si ki organe boppam sax léegi di wax. Binta, ah, Binta de pourtant mi ngi leen di kii lu mat a mat sax lu mag ah.
Binta ba wallaay damaa yàqal nekkatu fi. Gisatuma ko de. Kaw Binta moom kon naa war naa sangu ji nag.
Nga fay ba mu ko bal na ko waxee ne ko Cheikh Bara, mu ne kooku duma ko déglu sax.
Ah wallaahi laasim, bu ma ko doon déglu ne la dama koy déglu parce que xam naa ko, Binta Diallo xam naa ko waaw. Mais nag léegi ñoom ñett, xam nga nag ay tur moom diw nangam diw nangam, mais kenn ku ci nekk de mën naa laa wax ci moom li ma gis ci moom rek ci suñ ma ko.
Li tax ma tudd leen sax mooy journaliste.
Mooy Aïssatou. Aïssatou moom léegi nii bu ma jógee bu ma ko tuddee damay woo moom lu ko ñuy wax moom dañuy xuloo ba ne saay maa ngi moom waaw. Aïssatou daal xam naa ko personnellement, mën naa ko seedeel dara, mooy am nag mbaax waaw. Waaye nag politicien la, du journaliste. Lépp lu muy wax am na lu tax waaw. Moom day business daal, day dóor, ay dóorkat la. Waaw, ma waxee la ko noonu, moom yab naa ko. Maa ngi moom moom maa ngi moom moom Aïssatou ma ne ko te yaa génn suñu diggante rek. Waaw, Aïssatou moom loolu moom xam naa ko ci moom. Bu dee Binta, man damaa yaakaar ne digganteem ak Sonko, yàlla la may ñaan rek, yàlla bu mu nekk affaire it ni daal. Waaw, man loolu laay ñaan daal. Binta bu fekkee maanaam cokkaas gi ak xeex gi moom, yàlla bu mu nekk affaire it nii rek. Waaw, yàlla na koy principe lal daal, parce que xaw ma ko, dinaa koy déglu nag. Daf maa nuru ku xam ne fi mu ne mer mi daal dafa sori. Xam nga nit mere ko di ko xeex ba mu xam nga Sonko li ngay njëkk a seetlu mooy ku koy xeex, xoolal plateau bi nga koy xeexee bi nga moom yow di ko ci xeex, li ngay njëkk a ñàkk ñu jëlee la fa. Seetlu ko bu baax, maanaam képp ku jàkkaarloo moom da ngay gis ak wàññi ko gu wér, waaye da leen koy jaral nag. Léeg-léeg nga gis kon loolu da koy jaral daal, koy jaral ñàkk fi muy liggéey, ñàkk sa lépp. Parce que Sonko mooy koo xam ne koo mas a gis mu song ko moom baye boo nga paree li des ci sa àdduna moom màggalu Tuubaak Poroxaan ak siyaar baak dëj baak ngénte la ci Sonko ngay wax par force, dootoo wax ci leneen. Fii ne Moustapha Diakhaté ba muy faatu dootu wax ci kenn, Sonko rek. Fii ne Aïssatou daanaka c'est très rare ngay dégg muy wax ci leneen lu dul Sonko, Sonko rek. Parce que dana maanaam da ngaa mel ne kuy xuloog jamono. Xam nga yent bi ne woon laa tasubu dahra inna dahra wala maanaam léeg-léeg yàlla day nekk jamono te doo ko yëg. Fii ne Sonko maanaam xuloog moom ak jéem koo yàq day mel ne maanaam nga jàkkaarloog jëmmi suñ borom bi di xuloog moom. Du jëmmi yàlla waaye jamono léeg-léeg jamono day tolloog yàlla, ndax yàlla léeg day feeñ ci jamono nga bëgg a weddi rek, nga bëgg a weddi réalité bi. Weddi gi ngay jéem a weddanteeg jamono nag moo lay jural daanaka day yàq sa jamono yow. Fii ne maanaam Sonko ñi yàq seen jamono rek ñoo ko topp. Fii ne Moustapha Diakhaté dee ko seetlu, boo doon wax ci télé même boo ko mitoon da lay wër na ci Sonko lay wax, moom mënut a waxati ci leneen moom. Aïssatou Diop Fall dootu wax ci leneen. Fii ne Ndeye Fatou Ndiaye yoo comme mën a doon, parce que maanaam adduna la ñuy xulool daal. Loolu nag moom yow yaay xool, léeg-léeg dafa am ñoo xam da leen koy jaral, parce que dem ba perte fi ngay liggéeyee, parce que ndax da lay wóor ne lii yow position yi ngay jël moo la ko jox. Aïssatou Diop Fall kasaalika, keneen ak keneen noonu, dégg nga. Léegi nag Bu dee Ndeye Fatou moom, Ndeye Fatou man li ma gëm mooy, xam nga Ndeye Fatou mooy ñi njëkk di invité Ousmane Sonko ci télé. Xëy na Sonko dafa am nu muy doxee, boo ko xamut da nga naan da nga koy woo doo ko jot, wala nga jéem koo teg benn affaire mu bañ, nga ne xaaral ma xupp ko. Léegi nag jéem a toog ci télé bi nag ne xaaral kii bu ma ko yenee lu metti rek am li ma bëgg. Fekk du yoon wi. Ñaar doo ko réussir mooy Ousmane Sonko ci jëmmi boppam, boo ko dee xupp ak attaqué du tax mu déng déng ci li muy def. Deuxièmement mooy population bi danañ dal ci sa kaw ba far yow la nga doonoon dootoo ko doon. Léegi nag toujours nag da ngay jéem a ne comme man ñàkk naa la ma doonoon, dinaa fexe ba kee ñàkk lim doon, te doo ko réussir. Parce que man damaa gëm ne ku am ak relation Sonko la, mais bu xamul nu mu koy utiliser rek, maanaam même Modou Bousso Dieng, man loolu laa jàpp quoi, xamoo nag yàllaa xam, mais dama jàpp ne day am numéro Sonko, xëy na bul xam daal ay mer yeneen la yoo xam ne doo ko xam, mais loolu faju ko. Xam nga ne ma la wax. Léegi nag Ndeye Fatou moom yàqalut kenn, Bougane la yàqal.
Ko Bougane nekkul ci ginnaawam.
Ah, yàq xaw ma mi ngi ci ginnaawam, xaw ma mi ngi ci kanamam, mais xam nga li ñëpp doon bañ mooy tey par exemple Bougane yorub télé, yor jooni joonim di liggéey ba mu yàgg mu ne day def politique. Sëñ Saliou, yow sa xel dana ne Bougane baa du jël télé bi bëgg koo politiser. Xam nga di nga ko xalaat nga ah, waaye Bougane de nit la, mën naa ràññeetle ay journaliste la yor di ay gor yu jàng ñuy traiter information pour Sénégal, mu yoraat fee am mouvement. Mais su demee ba mu yàgg maanaam la nga ne woon ah du ko def kat, maanaam mu mujj la leer na la def na ko, parce que yow amul benn membre kam sa wax ma benn membre gëm sa bopp boo xam te xamee woo ko seen TV. Wax ma ko. Day mel ne maanaam gëm sa bopp maanaam mooy seen TV, seen TV mooy gëm sa bopp. Te loolu mooy jël sa alal ji nga xam ne yow ak sénégalais yi signé wu leen contrat boobu, waxoo leen damaa tijji tel parti, parti bi day am télé, ku bëgg a xam ci parti bi dara ak position parti bi day seetaan télé bi, waxoo loolu sénégalais yi, mais mujj doon ko daal. Léegi nag loolu da koo defoon lu yàgg, nga xam ne da ngay doon boroomum xel pour mën a gis loolu. Kader yàgg naa nekk seen TV di waxee nii muy waxee, mais doo ko nànd. Keneen kooku moo gën a dee, kooku nee na mas naa ko dégg maanaam bu ma nit tuddalate Ousmane Sonko mooy kenaan juriste la rek te ta làmmiñ ñu xaw a taq, bu ma nit tuddalate Sonko parce que bokkatut, bu ma ko kenn tuddalati, ku ma ko laajati du ma la ci tontu. Xam nga foofu Kader yëggu fa. Pourtant malgré loolu da nga daan accepté, mais bi Ndeye Fatou ñëwee dafa dindi kiiraay yi, moom dafa ñëw daan ne maa ngi nii. Léegi nag après ci Ndeye Fatou nga naan ah bon, kon Kader sax kon nii lay def, waa kon Sonko bi gaan kon nii lay recruter diw sax, commencé remettre en cause ñii fu ñu jànge, fu ñu jógee, xam nga, parce que loolu lépp Ndeye Fatou moo ñëw dindi kiiraay gi, moom moo ñëw moom di gatsa gatsa ak Sonko quoi, comprendre nga. Léegi nag loolu nag maanaam dafa jëlee, dafa lépp luy xëy ba bu télé boobu amoon daf ko dindiwaale ko yàq. Mi ngi mel ne ko doon naan di ko nëbb ba mu yàgg ne nga far jeng. Ndeye Fatou moom maanaam loolu mooy problème am bi quoi, voilà.
Léegi laaj bi.
Personnellement aw ma ak moom problème. Boo dee xool sax c'est la première fois tey laa ko njëkk a tudd, parce que bu dul dara am na leneen lu ñu lien ma ak moom lu bokkut ak daal loo xam ne du ma may ma nekk à l'aise ma koy may tudd turam di wax ci moom. Mi ngi ci côté am, dafa am loo nga xam ne nag maa ngi koy jéggalu sax ni ma ko tuddee nii, parce que jàpp naa ne nit ku baax la, am na lu ñu mës a séq ma ak moom te vraiment lu baax la ci def, loolu naa ko témoigner. Mais na jàpp ne rek accepté nañ ñun bu baax a baax avec plaisir ñun waa Pastef wala boog ñun ñi féete pouvoir bi, moom mu toog na jàngat na wax, mën nañ ñu accepter ñun tamit dinañ def suñuy façon pour défendre suñu état, dégg nga. Mais nag du doon violence, du doon saaga, du doon dara. Mais nag ah même Bougane loolu laa koy wax, que sama nit la, seq nañ jàmm, waaye daal man damaa yor rabu ndëpp. Waaw, man daal rabu ndëpp laa yor.
Léegi Cheikh Bara, li tax ma
Woon na ma fan yee ñuy wax.
Daar démb rek wax na ci yow.
Waaw, non, gis naa ko. Man nag li muy wax noonu, non, du ma ko weddil quoi, naa ko bàyyi rek. Dégg nga, noonu la demee demewul noonu, waxeewoo ma ko néeg lii lii. Mais man de li ma wax, man Cheikh Bara, bu ma nee man maa def wala maa gis, buñ doon wàccee jant bii du ma ko weddi. Comprendre nga li ma la wax? Du ma ko weddi.
Waaye man bu ma nee ah sëñ Saliou Niang nee na ma, sëñ Saliou Niang ne moom loola mu waxoon waxatu ko, ah man dama naan loola waxatuma ko, man it amul problème, dégg nga. Waaye man damaa yor rëbb ndëpp boo xam ne ku laal Ousmane Sonko te tegoo ko ci lu leer, wala nga ma gis ne mbañeel rek nga am di asar new ci kawam, bu doon dañuy sëy maag yow, sëy ba tas na. Loolu moom Yàllaa ma ko nattoo daal, nangu naa ko.
Léegi li tax ma ne
Sama lépp la. Mais vraiment suñu 2 weer yii liñ liggéeyal Sénégal, bu ma nee taxaw fii naan doxut baaxut di ko saboote tam nekk lépp loo xam ne da koo nas, lépp lum nas la préparé ko, moo taxoon li ma xam bari na waaye dinañ ñëw.
Waaw, nan yërëm Bougane
Maam Matar Gueye, Maam Matar Gueye miy wax, Maam Matar li ñu boole rek moom loolu la waroon a xam, mooy attaqué Sonko rek. Loolu rek nu boole. Man ay non fen kii fen kaa man fet man at gis nga Sonko, man awma, man sama jëmi bopp ji du ma boole kenn. Fii noonu muy wër naan Cheikh Bara na bàyyi fen fen lii te moom waaye wallahi la sim moom budul dara sama maam la wala sama baay, sama baay daal, sama kilo. Te Moulay Hassis Guèye mi may nuyu bis bu nekk ak moom ñoo bokk seen benn baay daanaka, comprendre nga. Maam Matar Guèye bàyyee Moulay Hassis Guèye lañ ko tuddee, te bu ma amee benn xarit ci àdduna Moulay Hassis Guèye la, comprendre nga. Li ci des mooy rus naa, rus naa, man rus naa wallahi ñu naan ma yàgg maam Matar yéen a ngi dem ci yoon. Loolu lu ma rus la, comprendre nga. Waaye li ma booleeg moom man du samay affaire yi bopp. Sonko dafa wax ba noppi maanaam, te lii ma lay wax nii wax naa ko. Sonko bu waxee ba pare yow nga ñëw di jéem a non, su ma ci waxaatee sax day mel damay yeewaat problème sama diggante ak moom.
Laaj yu gën a faral.
Waxtaan nañ, juboo nañ, léegi jaax na, man baalu naa ko.
Waaw, nee na woo nga ko ba tuubal ko sax léegi.
Moo ma woo.
Waaw, nee na moo la woo. Nee na.
Wax dëgg Yàlla, te man xam nga dama xaw a jafee jot. Tegale na 3 fan te ma woo, man xaw ma ne Mame Matar la, wuyu ma ko. Ndax damaa nekkoon jamono boobu maa ngi yendu ci dialogue bi, mu ñëwee damay nelaw, dinaa gis en appel en absence am lu bari, waaye amul problème. Man sax dama ne woon dootuma waxati loolu ci àdduna comme, waaye waxtaan wi egg ba egg ci moom, juboo nañ. Te man maa dul seetaan ñiy demante yoon maak moom, loolu amul benn problème, amul problème. Sëñ Elas nu mu tuddati, maanaam affaire u Jamra, loolu noonu laa ci, loolu laa ci wax, amul problème.
Léegi ñu ñëw ci laaj bu mujj bi. Xam nga laaj yi nag boo gisee muy jëm ci journaliste yi lay jëm, ndax ñoom daa mel ni ñooy opposant yi. Mamadou Ibra Kane, yaakaar naa dégg nga ko fan yi, ku ñuy wax Aliou Ndiaye bi nekkoon kii. Aliou Ndiaye laaj na ne Sonko xaalis bi ñu doon laaj ana fan la ko def xaalis boobu. Aliou Ndiaye bu si Aliou Ndiaye di journaliste la, xamoon nga ko na. Ah déedéet, bu yàgg boobu rek dama ko bloqué rek, boole kook Babacar Fall ak boole kook nu mu tuddati kii, nu mu tuddati, Souleymane Niang. Souleymane Niang moom deuxième tour la toogoon ci bisu élection yi ne faaw mu am moom.
Waaw, bu dee Souleymane Niang daa dimbali Sonko, Souleymane Niang daa dimbali Sonko parce que ba muy def loolu muy def ci télé bi di fontoo nit ñi, man xam naa kilifa gu mag ci wàllu politique dafa jël téléphone am, téléphoné Macky Sall ne ko jàppal télé bi nga xool li Souleymane Niang di def. Macky Sall jàppal ko boppam, xoolal ko boppam, ne ko baax na. Amadou Ba looloo tax mu doon waaj a wax far ko ba Macky ko woo.
Ok, man kay ci minuit dafa naroon def déclaration.
Woo téléphone du ko weddi. Kilifa moo téléphoné Amadou Ba, ma téléphoné président Macky Sall ba mu wuyu ko. Mu ne ko yaa ngi gis kii ñang mii ci télé bi li muy wax. Gis nga ko. Macky Sall ne ko man de tëddoon naa. Daal dem ci télé ba toog xool seen la waa ji booy waajay def di tappale. Mu jël ay responsabilité am, téléphoné Amadou Ba ne ko gañe nañ la. Amadou Ba booba mu ngi ci oto di ñibbi di jëm si ci kii bi def déclaration pour ne deuxième tour day am. Amadou Ba wàññi ko waat. Maa la jox révélation boobu.
Li moom war li moom sama benn xarit laa koy gaaw envoyé léegi mu seetaan.
Maa la ko wax.
Maa la ko wax, moo tax ñang moom tappaleem yooyu baax na. Te su après dinaa la wax kilifa gi, ndax bëggul xëy na du bëgg ma tudd ko, waaye kilifa la goo xam ne ci réew mi la nekk, bokk ci farul politique, defut dara, mais nag mas naa doon ministre, mas naa yor ay responsabilités yu mag ci réew mi, mais dafa bàyyi politique, toog këram di jaamu Yàlla. Bi mu gisee nag gars yi dañ leen a gañe, ñu bëgg a fontoo gars yi, dafa woo Macky ne ko nag boo gis nga lii ñuy togg nii sa kaw la jëm. Nii la ko waxee sax: jëlal say responsabilité, ñii dañ leen a gañe. Macky ne ko ah, xaaral ma dem xool, parce que kooku Macky moom xam na ne kooku du waxantu te du dugg ci politique. Kon moom loolu baax na.
Mamadou Ibra Kane.
Mamadou Ibra Kane.
Maintenant.
Man gëm ne daa yor ab poste, xam ne télé bii day daanu wala boog mënta dox, mu bëgg ci génn dem tafu ci Amadou Ba, comme ni ñoom Abdou Latif Coulibaly defoon, far mu échec. Parce que xam nga Mamadou Ibra Kane, sëriñu Amadou Ba, yaakaar naa su ma juumul mooy Thierno Madani. Ñaareelu Mamadou Ibra Kane doomi Thierno Madani la. Dafa am lu ko lié ak Amadou Ba ci wàllu mbokkoo ak wàllu diine. Léegi da doon jéem a exploité kii, waaye nag damaa jàpp ne man télé ba ci boppam daa am jafe-jafe boo xam ne ñoom waxuñ ko. Waaw, politique nag day ak ndañ tëll goo xam ne ko daw dugg fa. Waaw.
Kon
Babacar Fall, man Babacar sama jubluwaay daa jëmut ci moom, waaye man ab ñàkk ya ak ñàkk yar dong laa gis ci moom. Te man bu ma doon kilifaa du ma toog ak moom. Babacar du wax ci économie, du wax ci histoire, du wax ci démographie, du wax ci géographie, du wax ci sport. Amut lenn lu Babacar boo ko dee déglu da ngay xam ne politique yii, actualité Sénégal sax nekku ci. Kenn xamut fi muy fanaan, day xëy daal ñëw rek. Bu la dalalee moom, li muy jàpp ne moom mooy, te mi ngi koy réussir, mooy jaay la ak reewande, di la wax ay mots yu dérapé. Man billaahi wallaahi, ba may wax ne ban Babacar mii bu ma doon kilifa du ma toog ak moom, barke alxuraanu karim, xaw ma woon ne sax dinaa dugg ci affaire chronique yi. Dama am ci moom ak seetlu gu wér ak yaradiku gu mat sëkk daal, yor na ko te mi ngi koy jaay nit ñi moom te jar na. Bu dee leneen, demal génneel ma benn audio bu Babacar Fall développé ci wàllu xam-xam ci dara. Réew rek di ko jaay nit ñi. Man loolu laa seetlu ci moom. Bu dee Ablaye Aliou Ndiaye dafa mal honnête, dafa ragal, dafa bañ Sonko ba noppi mel ne ko ragal a opposé wu ji wala mu wuti parti pour opposé wu ko. Parce que boo waxee ne Sonko ket yiñ ko doon defal anamu, mais da ngay dem, ab journaliste nga kay demal enquête. Xam kay neel enquête naa ko leerut wala enquête naa ko leer na, mais doo taxaw naan ana xaalis ba. Te loolu ñun ñoo doon opposé wu, ñun ñoo am suñu xaalis jox ko ko, du argent contribuable, ñun ñoo ko jox. Ñi ngi woon ci kaso bi def fa ay 2 ans, mat 2000 détenus. Na laaj lan moo doon fay seen avocat, lan lañ doon dundee, lan lañ doon lii, ñi gaañu lan leen doon faje, na ci def enquête. Baba, gis nga Aliou Thia, Aliou Ndiaye, dama koy topp bu baax, xam naa ko bu baax. Gis nga ñoom dañoo yaakaar ne ñun ay naaru gànnaar lañ. Noonu nampi wolof yeewu ba ne jar di leen déglu. Boo ne yaa rek xam nañ fi nga jëm. Moom dafa bañ Ousmane Sonko, ah si supporté wu ko quoi. Xaw ma nag ba lan mooy logique am, su ko neexee quoi, mais du ci wax ci moom jamais lu logique quoi. Maanaam dafa mal honnête moom Aliou Ndiaye, mal honnête, mal honnête la def ci mbirum Ousmane Sonko. Loolu laa gis ci moom. Ak kan nga wax? Waaw, déet, yaa ma laaj nag. Ñooñu moom toog fi yor sama kurus, yor sama téléphone, lu waaye di wax maa ngi lay dégg, lu waaye di wax rek maa ngi lay dégg. Du fu nu du ñu naari gànnaar de, voilà. Mais daal Sonko moom, nañ xam ne réew mi am nay intellectuel, am na Youssou Ndour, am na Wally, am na milliardaire, am na Babacar Ngom Sedima, am na Cheikh Amar, am na lépp, am na Macky Sall, am na APR, am na lépp. Waaye ki Yàlla may maqaamam, gis nit koo xam ne sama nijaay dërki démb dama ko dañuy àndal ci oto bi, sama nijaay Cheikh Lo, ma ne ko: "Yow foo xamee Jomaay?" Mu ne ma: "Sa tur, turam de ci yow laa ko déggee, laa ko njëkk a déggee." Dama xawma ko woon. Man keroog ba ngay wax naan ci Jomaay laa demoon, mooy bi ma ko seetee, mu ne ma booba laa ma sa dégg turu Jomaay. Nit ñi xamuñu ko. Ousmane Sonko ne kii laa bëgg mu doon président de la République, mu daal di koy doon. Maqaama moomu ku ko suñ borom jox ci réew, képp Ku taxaw ne danaa la saaga, amooy bokk wala waxtaanoo ak say bokk. Te li ma ci gën a soof mooy dañuy saaga Sonko ba pare naan waaye ñi may saaga nag. Yow ki gën a jar ci Sénégal, gën jaral Sénégalais yi, boo ko saagaa kay après yow te dal encaissé nag.
Bara.
Ku ci tudd nag mu jël téléphone am di woote: "Waaw, man lii man de, wallaahi lasim, kum mën a doon boo ma wooyee danaa la man sama jëm amul yitte, waaye intérêt commun ci la ñuy dox." Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne sénégalais la. Boo ko defee nangam, looloo waral nuy wax nangam, soo ko bawoon nu ba ko.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.